Moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm, màggal gi mooy sunu ndam, jërëjëfe màggal gi.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki internet, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar. Tey ñu ngi fii bëccëgu màggal Touba 18 safar. Xel yëpp ñu ngi ci Touba, ku ñëw ak ku ñëwul. Tey ñu ñëw fii seet si benn waañ wi ñu fekk jëwriñ jàng ñi taxaw. Incha allah dinañuy tegal lépp loo xam ne nii am na ci biir kër gi rek bu soobee Yàlla, incha allah ñu jox ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, rawatina murid yëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen baalu àq, di nuyu ñëpp diaspora bi ak àdduna bi ñëpp ñu ngi leen nuyu. Waaw, dama siy kontaan si trop, ñu si kontaan bu baax a baax. Fii ñu fekk nag mooy ëttu Baye Talla di dundal màggal Touba. Ndékki yi ni ñu koy defee, añ beeg reer beeg yëpp, berne yi. Di santaat waa DMD bi ñëwul fii, ndax loolu c'est la quoi. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Waaw, jërëjëf. Kon bu ko defee dañuy jàll si soxna yi rek, incha allah mu tegal ñu lépp loo xam ne ni dina am si biir waañu bu neexee Yàlla, incha allah. Tey suba dañ fi ñëwoon fekk fi ay ndékki yu ama ama am solo. Ndékki yooyu noonu def ba defaree ko noonu ak taar beeg yooyu noonu.
Bismil xadimi, barkeb aji màgg ji, ñoo ngi ziar mboolem waa site internet bi te di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bu am solo bi nga xam ne teew ngeen ko fii ci waañ bi nga xam ne moom mooy Seck Family, ëttu bu maam Jibril Seck bi. Tey it ñu am mbégte ak contentement lool ci 18 safar gi nga xam ne tey bëccëgu 18 safar waa site bi yëpp ñëw maase teew fi, am seen teewaay bu am solo bi yëpp. 18 safar nag nekk bis boo xam ne mboolem murid yëpp dañ koy bokk di màggal, ku dul murid ak kuy murid yëpp daanaka teew nga fi tey, ak ñi nga xamoon ne am nañ yéenay teew fi. Ndekki yi nag daanaka lépp loo xam ne nit ki dana ko soxlawoo, jaayante nañ ko ba fexe ko tegal mboolem li nga xam ne soxlawoo nañ ko. Tamit ndekki lu maanaam lu am solo daal ci mboolem ñi nga xam ne soxla woon yitte woon nañ ko daal, maanaam ndekki daal moom tey lépp taw feex la.
Waaw, jërëjëf ci tontu yi am solo yooyu noonu. Kon ñoo ko dégg noonu, ndekki yi am na solo bu baax a baax. Tey ñu dugg si waañ bi tamit fekk fi suñu yaay booy ñu toog, mi ngi mel ne ñi ngi pare añi incha allahu. Comme ñaata kilo ngeen sóor ak yooyu, ndax gan yi daa mel ne xaw nañoo takkook yooyu noonu.
Waa, lépp daal mbégte la, ndaxte saa su nekk dañuy ñaan gan ñi gën a yokk lool jëm ca kanam. Te it daanaka lool tamit am na suñu, ndaxte année bu jot dinañ am lu ëpp si gan. Te yaakaar naa añ bi moom yaakaar naa mën gu nekk war nañ cee def lu mat 30 kilo. Te it bëgguñu mu des fi, dañuy bëgg mu jeex tàkk, bëgguñu dara des fi, ndaxte lépp mbégteem sëriñ bi la. Te saa su nekk dañuy àndandoo di dund ci mbégte mi. Añi nag bëgg nañ mu gën a xéewale loo gën a xéewale comme ni nga xam ne ndékki xéewale na ko ba mboolem gan ñëpp kontaan. Loolu moom
Màggal gi moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm, màggal gi mooy sunu ndam, jërëjëfe màggal gi.
Waaw, jërëjëf yaay booy si nuyoo bu am solo boobu noonu. Tey ñi ba tey ñi si waañu Cekkeen Family, tey nu ngeen dundee waañ bi?
Waaw, waañ bi de moom niñ ko dundee mooy comme ni ko murit yëpp dundee, maanaam jullit yëpp rek niñ ko dundee rek, ak kontaante rek lañ àndal ak moom, ndax bis bii moom rek lañ am ñun, mooy suñu bis ñun murit yëpp di ko sagoo. Te tey nag moom dafa fekk ne suñu xol xam nga dafa sori, tooy na lool, ndax Baye Talla Seck lépp moo ko daan taxaw, lépp moom la wax dëgg. Moo tax Cekkeen ni dem ba egsi fii rek ñëpp mën a ànd booloo rek nekk benn. Waaw, sant nañ bu baax, sant nañ gan ñi, kenn ku nekk bàyyi ko ne fu ne ñëw. Waaw, kenn amul seen fay. Ngeen defit yéen it taxawaay yu rafet, yéen waa DMD kenn du yéen. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xol yëpp teew na, ndax Baye Talla moom fi mu toll nii bis bi suñu xel faaw mu nekk ci moom, ndax liggéey yu am solo yi mu daan amal si bis bi. Waaye Yàlla na ko fekk foofu mu tëdd rek si barke borom Touba. Tey nag ñu xam ñu xool màggal gi dafa changé lu bari, ndax jamono ji fi mu toll wàllu mbas meeg yooyu noonu ak ndigal yi si sëñ bi joxe, ndax yéen a ngi koy sàmmante bu baax a baax.
Waaw, ndigal yi sëñ bi joxe moom ñu ngi koy sàmmanteeg moom bu baax a baax. Waaw, ndax màggal gi lim dëppool la. Waaye ñu ngi say tàllool, ñu ngi yor suñuy masque comme ni ko sëñ bi santaane, ñu ngi yor suñu ndox ak suñuy saabu pour nit ñi di raxasu ba set. Sel yi yëpp wax dëgg lépp am na, bàyyiwuñ ci dara, lépp moom ñi ngi koy defee daal niñ ko war a defee daal, lépp ba lépp war a jaar yoon, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal nag sëñ Muntaxa Mbàkke Bàlla, lépp moom la, yal na Yàlla guddal fan wi te wéral cër yi.
Baax na lool, nit ku sopp la, ñëpp a ko bëgg. Waaw, ñi sant bu baax daal.
Màggal gi moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm, màggal gi mooy sunu ndam, jërëjëfe màggal gi.